Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
Sept défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Muy grand boo xam ne jantal grand la, ma bàyyi ko mu nuyoog suñu bokk internet yi. Grand, nan ngeen di préparer le 28 novembre diggante Weuz Diambar ak Santa Gningue?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan tamit ci ñëw gii ngeen ñëw fii ci seesu Weuz Diambar pour di laaj ci moom. Mën nañoo wax ci moom, ndax ba muy nekk tu tànk ba léegi mu ngi suñu loxo. Ñu bokkoo nekk fii ci tefes gi, mu jaar fi comme nun nekk mareyeur di fi liggéeyee ba làmb ñëw ci moom, mu nekk mbër, dem di bëre ji. Bu bëriwut it, fii lay ñëw toog, ñu nag moom ñooy yendu, ñooy def lépp. Loolu yàgg na, ba mu nekkee tout tànk ba léegi ñu ngi fii. Kon nag moom doomu ñëw ngeen fi mu dëkk, ñëw ngeen fi ay léppam nekk, fi la ay kër nijaayam nekk, fi la ay magam nekk, fi la ay grand frère am nekk. Fii moom ku xam Weuz Diambar xam ne fii mooy sësam. Waaw, loolu moom mooy li nga xamante ne ni moo ci nekk. La ci des nag mooy Weuz moom, man de ba ma ko xamee xam naa ne yàgg na. Mu nekk tout tànk, doon nañ ko organiser fii ay combat muy bëre ak ay moroomam. Mais booba ñi muy bëreel ñëpp ku ëpp sut ko, mais kum ci jàpp mu jeex. Loolu nag ba tey bawu ko. Te làmb nag soo ci nekkee, dafay am ñu nekk sa ginnaaw, muy ñi nga xamante ne bii ñooy say encadrement ak say supporter. Te loolu da nga koy war di bàyyiwaale xel. Surtout encadrement yi tamit dañu war di waxtaan ak moom, parce que moom bu xasee ngemb ba yaramam tàng, moom jàpp na ne ku taxaw ci kanam moo la man. Te loolu affaire de senes la. Mais làmb tamit da ngay toll foo xam ne nii il faut nga yokk sa expérience ci benn côté. Ni nga yokk sa expérience mooy boo préparé woo ñëw, sa morom préparé wu ñëw.
Da nga ko respecté.
Il faut nga jox ko cër boobu. Léegi nag li ci des mooy ndaxante daan.
Mu nekk lu am solo. Weuz, combat bi tey mën nañ ko jàppee grand combat, parce que dañu def ci affiche bi ñu ni trois grands combats lañ am. Benn bi Weuz Diambar la Santa Gningue. Beneen bi Pakala la ak Forja, beneen bi Zos la ak Alioune Seye 2. Te jàpp naa ni waa Mbour, Guédiawaye, Parcelles duñ des ginnaaw ci bis bi. Waa Yaraax naka na la war a mën a préparer li nga xam mooy bis bi?
Effectivement, trois grands combats la, parce que Santa ñi ngi tey bu ñu demee, bu demee Santa ñi ngi ci làmb moom. Kenn mënu koo dindi.
Grand combat rek la mën a bëri.
Grand combat. Weuz it def na lu tax tey jii mu ñëw foofu, parce que prouvé na ko Prouvé na, dugg na ci ay moromam ñu bari mu daan leen, ñaara ko ci daan ma.
mën a bëri grand combat.
Kon tey bu demee ba Santa ñi ngi jël ko, c'est parce que Weuz prouvé na. Préparation bi nag mënul passé rek comme li la kii wax sàng rek. Ñun amuñu lu Weuz, Yaraax Weuz lañ am, rawati koñ bii nga nekk. Nee naa la ab koñ boo fi juddoo, yaroo fi ba màgg fi rek, lu man xew yaag nit ñi yéen a koy nekk.
Dëgg la.
Mobilisation bi moom yokku ko comme il faut. Lu fi lu demoon keroog rek, lu ko raw demaat.
Lu ko raw, lu ko raw.
Waaw, lu ko raw la ñuy
En tant que doyen, ma bàyyi la nga lancer message ki nga xam ne mooy Babacar Mbengue, maire Yaraax, ak tamit autorité bi ak ñi nga xam ne si ñooy mbokki mbëri Weuz Diambar yi, ñoom it naka lan mën a def pour jàppale ki nga xam ne si mooy Weuz Diambar ci bés bi?
Waaw, Babacar Mbengue moom liñ koy wax mooy dañ koy woo ci làmb, ci doomu Yaraax yëpp. Ku lu mbër bu nekk Yaraax di takk ngemb rek, moom mooy seen kilifa, da cee war a teg loxoom jàpp ci bu baax. Rawatina nga dem ba am ay champion, Weuz Diambar, Moussa Ndoye, ñooñu day yoon forcé nga jàppale leen.
Ay caatu Yaraax.
Parce que tey boo demee ci Sénégal gi, Ndakaaru gi ñu nekk yëpp wala koñ yi nekk yëpp, mbër mu fa xas am tur di dem, say autorité ñoo lay jàppale. Soo demee Medina moo fa am, Guédiawaye, Pikine, Parcelles, ñëpp autorités yi dañuy jàppale mbër yi. Kon Babacar li ko war mooy mu teg loxo ci ñoom Weuz Diambar, xam ne ñoom Yaraax la ñuy bàkkoo, fu ñu jëm turu Yaraax lañ fay yóbbu, luñ am Yaraax lañ koy indiwaat. Kon moom c'est normal pour mu ñëw jàpp ci combat yi bu baax a baax, ak kullu autorité bu nekk Yaraax tamit.
Parce que am na ñu fi nekk ñu Yàlla may, même député bi, soxna si, soxna Fatou Diouf. Ñooñu ñëpp dañu war a ñëw dugal seen loxo ci combat Bawuñu kenn.
ay Awa Ndiaye ak ñëpp.
Kul waa Yaraax, doomu Yaraax ak ku Yaraax tey faral tey supporter Weuz Diambar, muy commencé ngaay ga baayam dëkk. Ak fii fépp fu mbokkam nekk Rek.
Kajoor.
Kajoor ak Bawol ñëpp dañu war a ñëw jàppale ko ci làmb, xam ne seen doom moo soxla, te bis bii moom day bis boo xam ne waruñu ko ñàkk ak nu mu mën demee.
Combat bi, est-ce que nekkul enjeu ci Weuz Jàmbaar?
Waaw.
Ndax ci defet lañ jóge.
Si Man pour man enjeu bu mag la.
Enjeu la.
Parce que enjeu bi mooy Santa Ñing, man xam naa ko, nekkoon nañ fii ci Yaraax, mu nekk fi marière comme moom, comme Weuz Jàmbaar. Yàgg na ci làmb tamit, am na expérience su làmb, te écurie bu mag la nekk, Bombardier lay àndal mu koy préparé. Kon kooku ku ne du enjeu, da ngay wax lu la neex. Enjeu la bu mag. Santa am na doole, am na fit, mën naa bëri, loolu mën nañ koo seeda. Mais tey fi Weuz toll ci làmb, pour Santa sax waru koo téye, mais il faut mu boole ci nag xam dafa laaj jox ko cër bu wér, taxaw ci tànkam, bëre bëre
yokk fulla ji ak fayda ji.
Bañ a def dara loo xamante ne bii moom, parce que mooy li ma la wax rek, combat bi moom ndam dong ko ci gën, ndam rek lañ ko ci arrange.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Grand Habib, mu mel ni que Weuz Jàmbaar dafa am combat bu mag digganteem ak ki xam mooy Santa Ngingue. Ñu tëggoon ko, Santa Ngingue blessé à un moment donné, mu am fi combat ci diggante bi, ñu daan ko. Nan la war a mën a jógaate pour defante ak ki nga xam mooy Santa Ngingue, pour taxawaat ci position ba mu taxawaatoon wala mu gën koo raw? Ban conseil nga koy jox?
Waaw, na tey rek, na tey rek, ndax combat bi passé nii, heure yu ndaw la def rek, muy làmb moom dafa war jaar, dafa laaj tey quoi.
Dafa laaj tey.
Waaw, ndax bii passé nii, lii tax combat bi mu amoon.
Moo gënoon a yomb.
Waaw, biñ ko ak biñ ko jox. Daf ko xaw a handicapé. Ci wàllu galaaj, ci lu bëri. Ndax si Santa ñi ngi si la defoon léppam. Ñu xëy benn jour rek boobu am problème, jox ko kii.
Su ma la déggee, problème mu encadrement ngay wax foofu, parce que tey jii boo amoon encadrement ba ci war, combat boobu duñ ko jël, dañ koy gàntal. Jaroon na sax ñu bàyyi woon ko. Kon ma bàyyi la nga wax ak ñi nga xam te si ñooy staff ki nga xam mooy Weuz Jàmbaar ak encadrement bi.
Waaw, parce que dafa am yoo xamante ni mënul ñàkk si làmb, ndax am loo xam day tàddal mbër. Tey buñ la boo manqué, boo amee problème si làmb ji, combat bi ñu jox la beneen combat tamit te jëloo ko, pertement la. Yaa ngi dégg? Moo tax mu jël ko, te bu mu ko jëlee tamit, combat bi mu démarré ñoom ñaar, moom bu ne bëreet wuti gaan bi, gaan bi day daw, du jël benn responsabilité ci combat bi.
Non, dafa bëre ak moom, bëre forman rek.
Waaw, moom laa
Da koo daw ba daan ko rek. Da koo nax quoi, te xam nga la moom naxante la.
Moom laa lay wax nag.
Waaw.
Léegi bi mu ñëwee daw wuti ko.
Micro.
Bi mu ñëwee daw wuti ko ñaari yoon, ñett, ba mu am quatre avertissement, ñaar avertissement, moom dafa waroon taxaw. Loolu Téye boppam.
Téye boppam.
Am na nag yoo combat yoo xam ne loolu lay laaj. Erreur bi mooy dem daw bu mu fekkee waa ji ba def si erreur, parce que bi muy fekkee waa ji, 2 minutes, une minute moo fi des, yàggul sax combat yi desoon.
Combat bi lan ngeen programme bii di ñëw?
Non, tey rek, ndax Weuz moom du ragal, parce que moom ku ko xam-xam ne du ragal si làmb, du foye làmb.
Mais est-ce que du fitam woowu moo koy daaneel?
Non, làmb da koy laaj quoi, làmb day laaj fit. Làmb day laaj fit, mais li si nekk daal mooy xam naa ne combat bi di ñëw du bokk combat bi nii. Ñun gëm nañ loolu.
Gëm ngeen loolu.
Waaw, parce que fay li si am yëpp ñun xam nañ te dinañ si waxtaan.
Te da ngeen ci waxtaan. Mais Abba, diggante ki nga xam ni mooy Alioune Seye 2 ak Zos, ba ma doon defal pronostic en tant que mbër, lan nga may wax?
Waaw, lamb boobu noonu, ah, mun naa ci commentaire tuuti, ndax ñoom ñaari champion lañ. Waaw, xam naa ne moom ku combat boobu daal combat soxla, ku juum daanu daal.
Combat de soog, ku juum daanu.
Waaw, ku juum daanu, waaw.
Bu dee ki nga xam mooy Pakala ak Forza?
Pakala ak Forza ay naataango lañ. Ñoom ñaari champion lañ. Pakala ñëpp xam nañ ko, avant moo ñëw ci bëre arène, moom toj na lig simple fu ne. Waaw, kon buñ ko joxee ñoom ñaar daal combat la.
Bul far nag, ni nga wax ci Santa Ñing, ni nga wax ci Pakala ak Forza, wax ko ci Alioune Seye 2 ak Zos, na nga ko wax ci Santa Ñing ak ki, parce que boobu mooy combat du siècle bi, combat bi àdduna bépp doon xaar, askan wi doon ko réclamer, amateurs yi bëgg ko, muy Santa Ñing ak Weuz Jàmbar, ñu war koo kale le 28 novembre. Combat boobu yow lan nga gis en tant que mbër?
Waaw, en tant que mbër mun naa ci wax, ndax Weuz dama ko xam ba may xele. Waa Santa ñi ci lamb rek laa xamee nag. Ci ay combat am laa ko seetaan. Mais ci ngëm-ngëm man, li ma gëm man xam naa Weuz mën na ko daan, nekkul ci doole, nekkul ci bëre.
Waaw, Santa Ñing mën na ko daan di. Weuz mën na ko daan moom du ay wax.
Waaw, mun na nekk, mais nit ku nekk sa analyse ngay gis quoi.
Le 28 novembre lan nga nar ci diggante Pakala, Forza, Alioune Seye 2 ak ki nga xam ni mooy Zos? Waaye nag mu toftal ci combat boo xam ni combat du siècle la, muy Weuz Jàmbaar ak ki nga xam mooy Santa Ñing. Bis boobu yéen waa Yaraax nan ngeen ko nar a préparé?
Bis fa de li ko nar a préparé rek, Xanaa di ñaan Yàlla jàmm. Di ñaan Yàlla jàmm te Yàlla nañu Yàlla dimbali ñu mu dindi mbas bi fi nekk. Parce que mbas bi am na yu bëri yoo xam ne moo ko baare.
Moo ko baare.
Dana combat yi moom comme ni koy waaje comme yeneen combat yi rek. Waaw, xam nañ fi ñu jógee. Moom xam na ko sax parce que maa nga xamante nañ yàgg nañ depuis lors, depuis bi may boy ba léegi. Premier combat am, deuxième combat am yëpp. Xam nga Yàlla rek a defal moo am ndam, am yoo xam ne si daa da kaa perte te mais nag loola Yàlla dogal. Mais combat yi moom ñuy waaj ni ko doon waajee. Dem stade.
Jam jàpp dëre bëre daan ñibbi.
Yàlla na may ndam te Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Weuz Diambar, da nga koy conseillé mu bëree ak ki nga xam ne mooy Santagne yi comme ni mu bëree woon ak ki nga xam mooy Super Étoile, wala loo koy conseillé?
Non, man mu doon conseillé. Parce que moom magum lay bëreel. Kee moo ko yàq, kee moo ko gën a yàgg si làmb ji. Mais moo ko gën a doon xale. Mais nag moom bu mu naagu.
Bu mu naagu.
Xam ni moom mbër lay dayee. Mbër bu naqaree Xam naa ko bu baax, yàgg naa ko seetaan.
mbër waa da lay dajal.
Ba tamit même chose, xale la te bu mu naagu combat bi passé moom xam na ko, moom xamul ko daan.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.